Aïcha, ñu daal di xuus joxaat kàddu gi Grand Bourba ginnaaw bi ko Lalla Aïcha walloo. Aïcha, Grand Bourba, li gën a fës ci xëtu yéenekaay doore kook L'Observateur bu Groupe Futurs Médias.
L'Observateur, roppalaan bu bees bu njiitu réewum Sénégal, gis nga ko noonu. Kon moom moo waral coow li dem ba léegi fii ci Sénégal. Dafa mel ni buñ sukkandiku ci journal bi, budget ministère des Forces armées kon ci la ñuy jëndee bii roppalaan. Njëg la nag daanaka ay milliards la. Buñ ci yokkee aménagement yeeg nañ def pour mu gën a bakkane. Ba tax na kon moom président Macky Sall tamit joxe ay ndigal lekk su ko defee kon ministre yi tamit seen confort gën a mën a ñoŋ. Buñ sukkandikoo ci journal bi di L'Observateur. Kii nag gis nga ko, jafe-jafe la ba léegi wàllu mbir yoo xamante ni mbiram mërs la ba am na. Journal bi daal di ñëwaat. Lii moom ñu ngi koy gis ci internet bi dem ba léegi, ay xamul la na allumette xaw ma stampol. Gone yi moom xam nga lu ne la ñuy xewal, moo tax xam naa ku si journal L'Observateur ah.
Ma ne ndaw kosi.
Waaw, gis naa ko daal, gone di ko wax ci internet ba xam naa dinañ gëstu xam lan la ak lu mu wund. Ñu jàll ci beneen journal tamit, gis nga ko noonu, mooy Fatou Bensouda. Barki démb bu ñëwoon na fii Sénégal doon fi amal ab tukki. Moom nag am nay dëgg yoo xamante ne moom mi nekk procureur mi ngi waaj a dem sax, ñëwoon doon tàggoo si def bilan, def benn réquisitoire de feu comme ni nga ko waxee CPE ak tamit CPI, critique yi naan ay africain rek lay topp ak yu ni mel. Loolu soxna si daal dina ci ñëwaat. Moom gis nga ko, suñu doomu ndey la, moom it nekk fii ci Gambie, moom it sagal ñu lool ndax fa mu nekk fële tamit Sénégal bi la fa teewaloon moom CPI, Cour pénale internationale. La xew ca Mali, journal bi daal di ñëwaat ak président Macky Sall ma nga ca Airbus. Moom it gis nga ko, Neo A330 la. Moom nag dafa mel ni kon loolu la journal bi daal di wax. Ginnaaw loolu ñu wax tamit journal bi, waaw, A320 plutôt, ñu wax ak Le Quotidien, achat d'un nouvel avion bu président boo xamante bu bees la. Polémique bi daal dina ciy juddu, mu joué ci mots yi nag, interrogation yi ci montage financier bi. Omar Gueye moom ne, Omar Gueye porte parole gouvernement, nee na duñ wax njëg li ndax mbiram secret défense la da ko lal, ndax soldat si daanaka kon ci seen tur sax lañ jënde boobu avion, comme ni ko L'Observateur daal di waxee. Sonko xaw tuuti kon mu daal di rek daanu ba demee ca Bignona, gis nga ko noonu kon ci pupitre bi ñu def seen discours, moom ak Aïda Mbodj ak Cheikh Tidiane Dièye. Ñu wax ci journal bii di Le Soleil ak tamit président Macky Sall mi nga xamante ni kon diggante samedi, dimanche ak altine dina def tukki nemmeeku diggante Kaffrine, Kédougou ak Sédhiou, di daloo ay hôpitaux. Ba tax na kon lu toll kon ci 10,600 kilomètres dina ko def ak 81 heures yoo xamante ni moom président Macky Sall diggante 29 jàpp 1er juin bi moom lay amal lekk ci ñetti diwaan yi nga xamante ni kon ngir dafa daloo ay infrastructures yu bees ak ay milliards yoo xamante ni ëpp na, nee na ci wàllu tali, 50 milliards de francs CFA. Lions yi ci wàllu beach soccer ñoo am taxawaay bu am solo boo xamante ne ñoom it ñu ngi koy amal fële ca Saly. Trafic de drogue bu mel ni kon 50 kilos chanvre indien yoo xamante ni daal di dañ koy saisir, milliards yi bëri na trop asu. Mu mel ni kon Sénégal fan yi liñ fi waxu drogue bëri na, ak tamit borom xam-xam yi sax jàpp ni violence bi ñu fi nemmeeku drogue bi bokk na ci li nga xamante ni kon moom mooy indi problème. Wax na tamit ci Pointe Sarène bi nga xam dañ koy jaay jënde ko beneen roplaan A320 Neo. Loolu journal bi daal di wax. Criminalisation wàllum juróom-ñaari tur yi, journal bi gis nga ko, ak manifestation yi am fan yëpp fii ci Sénégal, li ñu bëgg mooy ñu daal di koy criminaliser. Président Macky Sall moo nekk ci xëtu yenn kaay bi Tribune. Ginnaaw Libération, muy rek jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ni kon wàllu économie la ak tamit dette bi. Loolu doyut, moom président Macky Sall jënd ab roplaan boo xamante ni nee na ëpp na 59 milliards de francs CFA, buñ sukkandikoo kon ci La Tribune bi nga xamante ni kon ñëw na rek ci mbir yooyu. Ginnaaw La Tribune, ñu wax ci Walf Quotidien ak tamit jëndu avion bu bees bi muy Macky Sall. Gis nga moom wàllu cash moom bi ci suuf moom mbiram koppar la. Daf koy fay moom président Macky Sall. Gouvernement bi nag buggul wax opposition bi li nga xamante ni moom moo am. Opposition bi it ak société civile bi jug ñoom it joxe seen gis-gis ci coow li. Sonko local yi, journal bi daal dina ci ñëwaat ak tamit Les Échos ñëw moom ci mbiram, gis nga ko, ay borom ñaari tuuru fële ca France yoo xamante ni gis nga ko, ba tax na rek indi na fi coow fële ci réew mi ak ay manifestation yoo xamante ni collectif Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ñoo ko doon amal fii ci Sénégal. Ak tamit président Macky Sall bi nga xamante ni jënd na roppalaanu 59 milliards de francs CFA. Ousmane Sonko, gis nga ko, mook soxna Aïda Mbodj ñoo nekk ci wàlla journal bi, jafe-jafe yi mu amoon ci wàllu wér-gu-yaram, journal Les Échos gisee nii.
Ñu wax ci Laas ak tamit la xew fële ca Mali. Mu mel ni kon coup d'état bu am foofu la rek ak militaires yi nga xamante ni kon teg nañ loxo njiitu réew ma ak premier ministre, daal di leen di yóbbu kon ca camp militaire ba. Journal bi ci loolu daal di ñëwaat ak Alioune Ndoye, ministre des pêches bi nga xamante ni am na ay dëgg yu ne daal dina koy wax rek jëm ci accord de pêche yi. Wante tamit beneen ministre di Moustapha Diop, moom it nekkoon ca Louga, doon fa amal ay yëngu-yëngu. Mu mel ni kon Sonko malaise am bi ak tamit loo xamante ni wàllu ànd sàmm bu jikko yi fii tere wàllu góor jigéen, ñu ngi ci xëtu journal bi di L'As. Ginnaaw L'As, ñu wax ci Vox Populi ak avion bu bees ba léegi bu président Macky Sall. Zone de turbulence da ko tuddee, ndax rek coow li nga xam ne jur na ko diggante opposition bi, société civile. Mu mel ni ku ci nekk daal tempête médiatique la daal di rek déclenché. Njëg li nag ba léegi gars yi bëggoon ko wax, nee nan doonoo làqatu ci wàllu secret. Sud Quotidien daal di ñëwaat ci mobilisation nationale, maanaam daanaka Sénégal diwaan yëpp gars yi amoon nañu fa ay manifestation dimanche, daal di rek ne lànk ne fii kenn du fi daganal wàllu borom ñaari tur yi, muy Ndakaaru, Thiès, Mbour, Sédhiou. Daanaka diwaan boo jug rek, ñoom ñi nga xamante ñooy ànd sàmm jikko yi, ñoom daal di nañu jóg ngir daal di fi tere lu ni mel. Ba Ndaw ak Mactar Wane di président ak premier ministre bu Mali, ba léegi ñu ngi ci loxol ñii di soldats yi. Ginnaaw Sud Quotidien, ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak Record. Sadio Mané kon mu mel ni daal di ne rek tax ba Liverpool daal nar a demaat fële nga xamante ni kon moom mooy ca Ligue des champions, juróomee lool bi yoon bi, muy loo xamante lu am solo la. Ca Espagne moom, Atlético ñoom jël na ndam la ca championnat bi. Lille moom ca France, ñoom ñoo kon romb waa Paris, daal di leen di kii. Jaraaf gis nga ko, daf mel ni kon seen aventure fii la arrêté, jëm rek kon ci li nga xamante ni moom mooy Coupe CAF. Jeexale kook ba léegi Sadio Mané, gis nga ko noonu, historique ni ñu ko waxee sànq, doublé boo xamante ni record Van Persie ak tamit neuf bi yoo xamante ni daanaka moo ko teree mu daal di romb kii di Drogba. Sunu làmb jàng nii, muy premier face à face diggante Guy gi ak Reug Reug. Mu mel ni kon ku ci dekk daal yaa ngi dànkaafu sa morom di ko tëkku. Combat bi, fàttali ni Sénégal Entertainment bu Mao Cissé ñoo koy tëgg 29 ci weeru août, incha Allah.
Ayca, mu ngi noonu, mu nekkoon li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi. Ñu bàyyee ko Télévision Futurs Médias, topp corniche bi jëm rajo Futurs Médias, fekk fa Babacar Fall ak équipe am. Tey nag muy dalal commandant Malick Tall, xelam màcc ci lu jëm ci wàllug avion lu ko.